3 mois, 4 mois muy door a génn.
Oui, ñu soog ko teg.
Mais Bamba, kooku dalaa raw si communication. Macky Sall nag dane woon liggéey moo gën a yomb, waaye maa ngi liggéey mënul fës face ak appareil Pastef mënul fës.
Oui, kàcc kàcc.
Bamba, ñooñu tàmbali nañ xeex bi bu yàgg. Nan ngay communiquer ak ñoom? Nga génn Bassirou Diomaye, Moussa Bala Fofana wax ne le président de la République Bassirou Diomaye kenn faale ko, ñu wax Ousmane Sonko ñu tàccu. Paa ba moom ti setam Diomaye Sonko mu kuppati benn bi, ñu wax ko mu ne xeex bi tàmbali na. Fan ngay jaayee Diomaye? Doy na ma si xew yi, waaye bu bees bi génn na, yaay Sonko, yaay Sonko, yaa gëñe réew mi, jox ko sa xarit mu war la, yaay Sonko. Foofu est-ce que xew yépp bu ko bongo maa nii di ko bongo ak ñeneen, est-ce que mën nga raw foofu? Bul fàtte ne Pastef dafa am maanaam ay U5, U6 ak U17. Xale wu Pastef fu 5 ans yi, 6 ans yi ñoo gën a féroce mag ñi.
Ay catégorie la quoi.
Ay catégorie la.
Ok.
Te nag Ousmane waxagul xeex bi tàmbali na, mais ñoom tàmbali nañ ko. Kenn mësul taf sa photo parce que dañoo taf sa photo bëgg la. Bu ñu tafee sa photo rek parce que Ousmane la. Bu ñu la tuddee doom dëgg-dëgg ci Ousmane la. Tey ku la tuddee intérêt lay xaar ci yow. C'est-à-dire pour wax la dëgg, ñii Mimi kay bu mënoon defar image, du defar image am ca mu am base politique.
Mimi ngi ñëw.
Image u Mimi léegi nag xam nga yii lu mu lay andilaat.
Oui.
Damay sama xel dafay demaat ci rapport IGE bi ñu naan plus de 2 milliards, ñu naan la 150 millions dañ koo génne woon def ko ci image am. Maanaam man bu ma déggee lii démb damaa toog rek ma ne marché am na nag. Ah, boo ca xifulee presse bee si fas yéene gisaat seen bopp. Ñaaxare ñëw ñëwee fee, Fadam ñëwee fee, keneen ñëw. Ah gars yi boo tegee dañuy ñëw ne nga dem jëli ji ay nit ñooñu di la filmer, foofu ngay mujj. Maanaam système muy ñëwaat. Maanaam démb li ma dégg jàppal ne système muy ñëwaat.
Mooy li nga fi décortiquer keroog ba am na ko. C'est fort probable justement.
Oui, système muy ñëwaat. Système buy ñëw mooy jàppal ne boo xefalee xeetu mos la. Damaa jàpp ne sax ak fi ñu toll nii. Man les députés Pastef bu ñu amoon caay-caay dëgg, mbirum caisse d'avance bi dañ ciy jublu. Caisse noire bi, autant pour moi.
Lijjanti ko.
Oui, da nga koy lijjanti teel koo tëj. Gars yi ñan ñoo ñëw koy woowee ji, ñan ñooy gérer sa communication? Adamo ngay woowe ji, Cheikh Ahmed Cissé ak Kaliphone Fadam ak Ñaaxarañ Lo ngay woowe ji, lëx-lëx ngay woowe ji ak kan? Foog nga xam ne mënatuñoo defar image bi parce que Ousmane yàq na image bi te Cheikh Bara da ko leeral.
Mais Daouda, à qui profite?
Xam nga lan moo, xam nga lu nekkoon ci mbir mi. Xam nga lan moo nekkoon mbir mi.
Oui.
Xam nga lan moo nekkoon mbir mi? Le président dafa nekkoon stratégie boo xam ne bëggul loxoom laal. Xam nga ndax comprendre?
Oui, li mu waxoon Macky Sall.
Maanaam le président boo xoolee combat par procuration la, jusqu'à maintenant waxul. Président bi, si li mu waroon réussir, li mu waroon defar lenn la, mooy nan lay def de telle sorte que mooy digganteem Sonko ak Jomaay, Sonko ak Jomaay, Jomaay bañ a mu bañ a yàqu si moom. Jomaay foogoon mu gëm loolee nit yi Sonko mooy Jomaay, mooy si solin bi ak si lépp. Mais nag Cheikh Bara moo réussir benn coup, mooy Ousmane dafa doon junj mais mënul leeral. Mais li Cheikh Bara leeral mooy ñu bari lan ngay dégg ñu ne la diw de bett nañu, diw de xanaa duñu trahir.
Oui.
Boo xoolee bi Cheikh Bara waxee ba tey dañoo tàmbalee dagg photo yi fañ ko tafoon, ñu tàmbale koo dindi. Maanaam l'objectif lenn la woon, mooy ëllëg mu bañ a ñaaw si moom.
Ousmane nag dàq leen politique, da leen waaxu. Maanaam pour wax la leen fi ñu toll nii, image bi ñu bëgg a defar, image bi mii mi defar bëgg a defar, kenn rek ko mën a defar, mooy Cheikh Bara.
Cheikh Bara Ndiaye.
Maanaam li mu yàq moo bari, dafa yàq lu bari. Li Cheikh Bara yàq, pour defaraat ko day compliqué. Moom rek ko mën a defaraat, moom ak Ousmane Sonko. Maanaam looy togg la, togg bi da cee bokk. Damay ànd ak yow ci politique, mais foo ma gëmloo ne sama waaye nga, foog ñu am lu ñu bokk. Warul woon ña kenn ku ne da doon góorgóorlu ci ñoom ñaar mu bañ a ñaawee ci moom. Boo xoolee booba tey, kenn ku ne dafa am lu muy sàmm, moo tax combat bi dëgg-dëgg amul. Mais nag comme nelawale Sénégalais dafa yomboon, foog nga wax ne Diomaye mooy Sonko, c'est ay acte ak i jëf. Ousmane nag bi mu maaree ci loolu dafa junju, mais Cheikh Bara moo ñëw toj kaas yi. Jëng bu Cheikh Bara tojul woon kaas yi, journal bi di Libération li mu andi bu ko andul woon, mooy dans ce cas mën nañ continuer ci li ni mel ak communiqué bi nga xam ne Ousmane da ko réussir. Foofu la ñu defee erreur politique, moo tax defaraat seen image du rafet, ça ne sera pas facile. Malheureusement dañoo topp Ousmane Sonko ci zéwam mooy le 8 bi. Ousmane moo tey ne Aïda Mbodj mooy suñu maanaam présidente.
Waaye mooy moom lañ jiital.
Te Ousmane Sonko moo tey ne Aminata Touré du leen jiite. Boo xoolee bi ñu waxee loolu ba pare, d'après journaux yi lu ñu bindoon mooy maanaam président bi dafa bëggoon communiquer. Xam ndax yaa ngi fàttaliku.
Oui, je me rappelle très bien.
Communiqué boobu Ousmane am na léegi nag, le fait que waxul, le fait que mu génnee, xam nga bu communiqué woon dañuy gën a gis vrai visage am, conseil ne ko loolu bu mu am.
Oui, bu mu def, oui, njiit day am.
Njiit du ñëw lu ñëw rek yóbbu ko. Lu ñu génnee ab communiqué boo xam ne dañ ko antidaté, maanaam c'est-à-dire daté woon nañ ko bu yàgg, dañ koy door a génne. Mais à travers si li ñu génnee si coalition Diomaye, Aminata Touré joxe ko, ñu def si signature Diomaye, foofu la image yu Diomaye tàmbalee yàqu.
Mais est-ce que.
Ñi yor image am ñoo ko tàmbalee bàyyi. Ñooñu ñoo mën a defar image am, ñooñu ñoo ko, parce que ñooñu ñoo ko jaay Sénégalais yi, te ñooñu ñoo ko mën a génnewaat si Sénégalais yi. Xam nga comprendre.
Comprendre na, oui.
Maanaam dafa am lu bari loo xam ne ñoom bu ñu aayul woon ci communication day nekk ay failles, mais réussir nañ nëbb lépp. La Lat Diop doon wax, la keneen doon wax, la keneen doon wax. Image du Diomaye mooy image du Sonko. Bu Ousmane nekkee ci moom, image am ça va. Dafa am ki ëpp, ki gën a mën communication, dafa am ki nga xam ne moo dàq protéger. Li ni mel nag, bu ko kooku ñàkk, bu ñàkkee kooku rek mooy ñàkk na lépp. Te ñii mënuñu. Xamuñu.
Mais est-ce que Daouda jàpp nañ le président mu ngi defaral Ousmane Sonko sans le savoir en 2029? Parce que Ousmane n'a pas varié ci ses convictions. Mooy dafa am lu mu jaay Sénégalais ci wàllum li nga xam ne moo di projet, mooy la jub, jubal, jubanti, mooy ku luubal yoon dina def liggéeyam, mooy ci Sénégal boo xam ne dafay juste et prospère. Léegi ñu gis beneen doxalin boo xam ne moom président peut-être mu ngi ci. Est-ce que nekkul actuellement di defaral même campagne ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko en 2029 sans le savoir?
Non, da koy da ko koy nekk di gën a yombalal. Te dafa nekk di wàccee coono gu bari Ousmane Sonko. Parfois nag ñu ne moom bul wax, mais.
Foog ngay wax nag.
Gars yi nee na.
Non, foog ngay wax daaw.
Non, mais di nga wax, mais di nga am yoo xam ne foog nga denc.
Waaw, mais foog yenn yi nga wax ko.
Non. Man nag man bu ma xam nga man nag yàlla man
Xam nga yi ci wax ke rek, dégg naa yeneen gars yi di ko wax feneen, xam nga yooyu aussi.
Ah bon?
Ah.
Da ngay tooñ.
Ci plagiat.
Ah.
Gars yi plagiat la ñuy def.
Man de bon de.
Ok, allez-y.
Fii laay wax. Nan la ñu xamee Ousmane ci politique? Ousmane bi mu ñëw ci politique, discours am la yor, am ci ñum ci convaincre, ñu ne xale yee ko topp. Muy dem, muy dem, Macky Sall ne woon comme démocratie laa gëm, xaaral ma éliminer Karim, éliminer Khalifa. Ci jamono beneen bi ma bàyyi tuuti démocratie bi di nooy, ma bàyyi Ousmane.
Naka te moment bi nga xam ne Macky moo ngi bàyyi Ousmane di dem, parce que boobu dafa bëgg wax ñu ne réew ma am na démocratie. Lii moo taxoon mu teel a mu bàyyi Ousmane. Dane woon ah garaawul quoi, Ousmane heure bu ma ko bëggee éliminer dinaa ko éliminer. Léegi balaa muy yegsi si Ousmane, Ousmane am na base politique, mooy convaincre na génération bi. Léegi nan la Macky Sall def? Parce que Ousmane dafa waroon am li ñu naan ñëpp la waroon am, dañu woon xale yee ko topp, mais le Sénégalais bëggul injustice. Malheureusement nag Macky Sall si ñaari dossiers yi mu andi, Ousmane réussir na. Macky Sall gérer communication Ousmane Sonko, mooy ña mu waree convaincre, convaincre na leen. Sénégalais bëggul.